Waaw mbokk yi, ba tey ci seen émission laaj ak tontu. Di fàttali nag ñi seetaan émission bi nii, mën nañoo laaj, bind seeni laaj ci commentaire yi.
Effectivement.
Bu ko defee dinañ ko jotal imaam, mu ñëw ci incha Allah. Waaw imaam, kii dafay laaj. Ñi nee na maanaam tabaski, kan la tabaski war? Waaw, moom dafay laaj kan la tabaski war.
Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane. Tabaski mi ngi war jullit bi ko am. Jullit bi ko am, ñaar yi rek la. Maanaam nekkal jullit te li nga am nanga ko moom moomeel gu lew, muy sa alal. Soo amee njëgu tabaski dib jullit, tabaski war na la. Moo xam góor nga wala jigéen nga, waaye danga war a tabaski. Léegi nag, ndax ci biir ñiy yóbbante tabaski mënees naa yóbbaale keneen? Gis nga jëkkër ak jabar sax bu ñuy sëy, bu jabar amee njëgu tabaski mu leer ko ne mën naa tabaski boppam, jëkkëram du ko yóbbaale. Moom mooy tabaskil boppam, jëkkëram tabaskil boppam. Waaye nag su ko amul nag, jëkkëram da koy yóbbaale. Doom bu amul baay da koy yóbbaale. Maanaam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi yeewoo ci kër gi, bu ñu amul koom-koom bu war ca tabaski, baay day rendi yéene waale ñépp ci kër gi. Waaye nag loolu terewul ne ñoom buñ ko mënee dañ koo war a def. Moo xam góor nga wala jigéen nga, dangaa war a tabaski bu dee am nga ko. Kon tabaski daal ki mu war, nekkal ab jullit benn. Beneen bi ci des mooy amal koom moo xam ne war na ci tabaski. Waaye nag wax dëgg Yàlla, léeg-léeg nga gis koo xam ne danaa la man aw ma njëgu tabaski, ba pare sol mbubbum 100 000 francs, wala ñawlu ko 50 000 francs. Wax dëgg loolu nag boo ko dugalee cim xar, li ciy des du bare. Waaye ki nga xam ne nag mënul, day xam ne mënul. Yàlla tegul kenn lu mu mënul, waaye boo mënee xam nga, boo mënul xam nga. Kon daal ki mën, bu dee jigéen la, bu dee góor la, na génneem tabaskeem te jaamoo ko Yàlla. Su mënul, nañu bàyyi kenn ci kër gi ki ko mën, mbaa ñoom ñu jël seeni wecci dimbalee ko ko, moom mu rendi yéene waale leen ñoom ñëpp. Ñu bàyyi xel ne nag waxuñu kenn nga saraxe altine yalwaani talaata. Maanaam am nga ay bor yu la war, am nga facture ndox yi la war, am nga yeneen yu la war, fayagoo ci dara, nga jël lépp yemale ko ci xar mi. Tabaski gi passé, ñu ñëw taxawul ak courant bi, taxawul ak ndox mi, taxawul ak location bi, nga ne def naa ko ci tabaski mi, muñal leen ma. Loolu diine sant la ko. Bu location taxawee, fayal location bi. Su courant taxawee, fayal courant bi. Su ndox mi taxawee, fayal ndox mi ba pare. Yii nag boo ko génnee ba mu wàcc la, nga xam ne mën nga ko desal, am nga njëgu xar, nga doog a jënd. Su dépense bi taxawee, joxeel dépense bi, bul korkoral di wàññi dépense bi pour defee ko tabaski. Tabaski pour nga mën ko génneel soxla yii, bu paree lu ca des nga def ko tabaski. Soo ko mënul nag, ñu xam ne wàcc na la. Am na boroom xam-xam yu yegg ci dëgëral ko ba wax ne njëg gi boo ko mënul denc ren ak déwén sax dalay wàcc. Ñenn ci boroom xam-xam yi wax nañu loolu. Am na ñeneen ñu ko gëddal ba ne jar na jaay sa mbubb jëndee ko tabaski. Am sa jesneer bu rafet, tabaski ñëw amoo ko, mu leen naroo ko am, nga jaay jesneer ba jënd jëm xar. Am na ñu ne ngëneel la yegg na foofu. Kon nit ki daal mooy natt boppam fan la koomam toll rek. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane.